Murit bi ngalla xeerawlul, maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati. Murit bi ngalla xerawlul, maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati. Du man di tey ci wax leen gaayi Bamba ya, ndax ñoo ñaama doy, ñooy samay roy teef fi Tuubaate. Xam seeni jaar-jaar te koy xamlee di yoon wi ma saf, def naa ko aw sas fi Tuubaa man Basiirooti. Yàllaa ma def géwélub Seex Bamba ak ña ko dar, may xool ko cay dalu sas tey bay ma kañ kooti. Way naa fi Seex Bamba ak doomam ya tey ma mébét ne cas ca seex sa ku baaxoon way ko ngeen xamati. Te jooja waay sax deful kuñ réere naa ko mu doon, turam wasiiw na fi dunyaa dun ko deeyaate. Ak bokk xam na ko, lislaam xam ko, yoon wi itam xam nañ Sëriñ Daaru ngir pastéef ca fam féete. Jàmbaar la, as gor la, tey muslim jullit bu dëggal. Daarul Asan Njaay murit saadix la maa waxati. Yàllaa ko tànnal mu bëggug baax te bokk fu baax, newoon fi cig baax ba dem cig baax dëggal maati. Rafet na jikko te tànnug juddu bokk fu rëy, feeñul ci askan wu ñuy musloo ko xeebaate. Njaree di maamam satub maam Demba Njaay njare la, kañ xam ci ak baax ak i kiimaan yu jombaate. Maamam ya diine ngorey seen bàkku
Rahmatullah wa barakaatu.
Lu jiitu Seex Bamba feeñ lislaam lañuy
Site Wilaya ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax, di leen baalu àq, di leen baal àq. Ngeen ñëw di siyaare sëñ Maam Daam Njaay. Ngeen laaj kan mooy sëñ Maam Daam Njaay. Sëñ Maam Daam Njaay mooy doomi sëriñ Cheikh Njaay. Sëriñ Cheikh Njaay mooy doomi sëñ Mouhamadou Njaay Assane. Sëñ Mouhamadou Njaay Assane mooy doomi sëriñ Darou Assane. Sëriñ Cheikh Njaay mooy kan? Doomi sëñ Mouhamadou Njaay Assane joo xam ne mi ngi juddoon ci jumaa ji, ci jamono jumaa ji ci la sëñ Cheikh Njaay bokk. Kon kuy lim jumaa ji mën cee boole sëñ Cheikh Njaay. Jamono sëñ Mouhamadou Njaay Assane nekk ci jumaa ji di liggéey sëriñ Touba, jamono yooyu mooy jamono sëñ Cheikh Njaay. Koo xam ne ki ci teel ba la sosu, ci teel ba la juddu, ci teel ba la màgg, ci teel ba la màggat, ci teel ba la génn àdduna, mooy sëñ Cheikh Njaay. Jaar fa mu war a jaar ci doomu soxna te dib taalibe, te yor jukkoy taalibe, jàng alxuraan, jàng li mu war a jàng ci xam-xam, mu sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma ba sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma gërëm ko ci kàddu sëñ Mbacke soxna, ci la jaari, ci la ko bindal lettre yooyu gërëm ko. Ma nga fekk ci Richard Toll, fa la ko sëriñ Cheikh, fa la ko sëñ Mbacke soxna fekk ak ab lettre yeewi ko, mu ñëw ci nibil si kër baayam. Ba mu dikkee murtuwaat baayam ci sama kanam ab diir, jóge fa mel ne lam doon def sëriñ bi da ko xeeb ci noonu, sëriñ bi yebal ko feneen ci baatin, mu génn ci baatin muy lu rëy ci doomu aadama yi nga xam ne xamuñu woon nu mu demee. Waaye sëriñ Cheikh Mën Ndiaye Assane xam ko, sëriñ Cheikh xam ko, sëriñ Mën Ndiaye Assane xam ko, ñuy dox di dox diiru 10 at yu mat sëkk yoo xam ne dara manqué wu ca. Sëriñ bi delluwaat te ba fa moom jëli ko, jëlee si ko, mu jëlee si ko, mu dellu si nekkaat ci palaasam. Bi mu dikkee ba mu naata am ñaareel, sëñ Mën Ndiaye Assane génn bàyyi ko tool yi, bàyyi ko kër gi, bàyyi ko njaboot gi, bàyyi ko dongo yi, bàyyi ko njaboot gi yëpp. Sëriñ Cheikh roogu mel ni mosu génn kër gi, mel ni mosu fa jógee, di daw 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 ba nii mu génn àdduna ci benn panu tabaski maa ñaari fan tabaski bii jàll. Kooku mooy sëriñ Cheikh Ndiaye di waajur sëriñ Maam Ndiaye Ndiaye mii nag nga xam ne moom tey ji moo ko wuutu te mat ko sëkk. Ñu di ko ñaanal Yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi ak sëriñ Darou Assane, sëriñ Mën Ndiaye Assane, sëriñ Cheikh Ndiaye waajuram mu màqaanal ko, mu taxaw taxawaay bu mel ne ba baayam taxawoon, ba maam taxawoon, ba lépp loo xam ne amoon nañ ko ci yaakaar ci waajuram yooya mu mottali na ko ngir jëmi sëriñ Mën Ndiaye Assane. Jërë ngeen jëf.
Jortal ko liggéey bu rafet tuddew turam rafetal Asan gisal liiti. Yor nañ ko yar ko fa ba mat xëy dalal ko fa baa. Sëñ Njaay Aram Samba daa jàngal sëriñ baati.
Fa moom la nekk ba njàngam xaaj mu xëy ba ko fa. Ngay saa yoroy fa mu dem ngir jàngi xam kooti. Foofee la wàcce ba wàccaat mokkalee fa itam. Ba bind kaamil bu wow xëy ñaan lu dellooti. Ca yooyaat la laxas dem néegi Mbàkke Kajoor. Di jàngi xam-xam fa Maam Moor Anta mbër maati. Mu gis fa Seex Ibra Saar ak Aadama ki sëriñ Masamba Jóob xaritam ñuy bokk lal baate. Foofee la fekk Sëriñ Tuubaa ca daara ja muy jàngee ka jàngale tey ñaaxoo ka ñaaxaate. Mu def ko ab soppe ngir xemmeem meloom wa ca moom. Seex Bamba daa sopp mooy koog mus la soofaate. Ci lii la sax ba Sëriñ Mor Anta wàcc liggéey. Ciw tam xarit ca sa sin nit ak juróom ñettati. Ca yooya fan la fa jóg yëggul mu dellu si waat. Gis Bamba jox koy mbiram pas-pas ba yokkooti.
Waa ñu góorgóor takk laxasaayu rek togg ak yekk rek, waaw, ci la nekk bu baax a baax rek dure suñu Daaru Asan rek. Xanaa mbégte rek, kontaan rek. Wax dëgg Yàlla, man dalay waajal bés bi yàgg na, ndax at mu jot buñ ko waajalee ba mu ñëw, bu xasee jàll dañ ko commencé waajal déwén. Waaw, at mu jot Yàlla dàq at mu ne rek, Yàlla na gën a dàq rek. Waaw, fu ñu toll ñu ngi koy waajal daal ñun, ndax ñun amuñu lu may ndigal rek, ñun ndigal lañ am, que suñu Asan lañ bokk, ndigal lañuy déglu rek, waaw rek.
Seex Aadama jëkk a gëm Seex Bamba maa la ko wax. Seex Ibra Saar ba ci sëñ Daam Abdu jiit lante. Sëñ Daaru ñëw moom itam jaayante xaamisuha. La tànn méngoona ak waxtu yi juróom yaati. Keroog la jaay mbokk gaag léppam fasoog ñamu am. Taqoog Sëriñ Bamba mi tey wut mbégam maati. Day xëy di gontu fa moom tey diglu ay ndigalam. Lum wax mu def, lum ni déet mu daw ko tuubeeti. Jàng ak liggéey taxaneeg rootaani guddi bëccëg. Ci la nekkoon ba xëy jël ndam la ñibbeeti. Bàmbaa ko tarbiya moo tax cër ya toqi na cig. Jaamoo ka topp ndigal ak roy ñu baax ñaa.